Jërëjëf mbokku téléspectateur MPROD, ñu ngi leen di nuyu, amati mbégte saa su ne jàkkaarloowaat ak yéen comme ni ñu koy defee saa su ne. Tey ñu ngi fi nga xamante ni moom mooy biir Pikine. Ah, Pikine bu ñu ko waxee am na ay ndaanaan. Pikine bu ñu ko waxee am na ñoo xamante ni deret bi moom moo leen di yëngal. Pikine des fois nga dégg ñu naan am na ñoo xamante ni ay dolli Pikine lañ, ñu naan am na ñoo xam ne ay doomu Pikine lañ, am na ñoo xamante ni mënoo laal Pikine te mënoo ko jaaree ci ñoom. Tey nag ñu tànn ci kenn, muy ki nga xamante ne nii moom mooy suñu père, suñu grand, muy Tapha Nar. Nga xam ne miin ngeen ko ci Pikine, miin ngeen ko ci Ama Baldé, miin ngeen ko ci képp koo xamante ni nii day bëre nekk ci biir Pikine. Tay nag coow li bari na, Alaaji Medoune, combat bi taxaw na, combat bi taxawul, jël na avance, jëlul avance, ba léegi ñu ngi ciy dégg ay wax. Waaye li ñu naan man naar yi, naar yaa ngi nii. Père Tapha, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, di leen nuyu, di nuyu àdduna bi yëpp, di nuyu surtout sénégalais yi. Di ñaan jàmm ci àdduna bi, di ko ñaanal réewu jullit yëpp. Di ñaanal ñi ci hôpital yi, yal na leen Yàlla may wér ba ñu génn hôpital dellu seeni kër. Di ñaanal ñi ci kaso bi, yal na leen Yàlla génne fa ñu ne ba delloo leen seen njaboot. Di déglu nag loo waxtaan wi lu ko wundu.
Lu ko wundu. Mais ana Ama, père?
Ama mi ngi fii.
Kañ nga ko gëj a gis?
Non, Ama mënuñu, Ama kay xanaa gisee chaque jour la ñuy def. Ama mënuñu bañ a gisee Ama. Ama suma Ama la man, loolu man Ama. Ama ci lu mu ne dama koy xam, ci lu ma ne da koy xam.
Ok.
Waaw.
Mi ngi ci entraînement yi di waajal.
Waaw, Ama bu waajalu entraînement yi, lu ku mu koy def? Nooy jëlee avance bu toll ni avance su rëg-rëg, war koo bëree. Di xaalisu Aziz, xaalisu Baye Ndiaye. Entraîné woo. Boo entraîné wul koo koy def? Baye Ndiaye ku jël xaalisam da nga entraîné, dana da koy bëre par force.
Waaw.
Waaw.
Mais temps yi, père, coow li bari na de ci diggante Ama, diggante Reug Reug, diggante Franc, coow li bari. Ñu ni jël ngeen avance, ñu ni jëluñu avance. Coow loolu bi nga ko déggee, père, loo wax?
Non, jël nañ avance bu yàgg. Loolu avant Ama di dem na, loolu yàgg na. Loolu ñun kay suñu combat la ñuy xaar.
Am ngeen date?
Non, mais date bi làmb ji dafa tëj.
Waaw.
Day tëj bientôt. Te mbër bi ñu war a bëral dañ ko aj 3 mois. Il fallait que ñu xaar ko bu fédération ubbee. Date yi commencé. Promoteur bi jàppal ñu date, ñu àggale suñu contrat ak moom. Mais li wóor ba wóor daal, ñun ñu ngi pare suñu combat te kenn du njëkk a bëre Ama nag.
Ah père.
Waaw, loolu moom.
Loolu nga jàpp.
Waaw, si loolu mooy am, parce que Alburax seen intérêt la ñuy défendre. Beneen promoteur bi, intérêt am lay défendre. Ñun suñu intérêt mbër moo ñu ñor.
Sa intérêt mbër lan la?
Sama intérêt mbër mooy mu toog na ñaata ñaata at bëriwul.
Waaw.
Jox nañ ko avance. Muy préparer combat bi. Ba ñu jot cee xuus. Du ñu nangu beneen promoteur ak beneen làmb dox ci suñu diggante ak moom bu dul ñun ak moom kese.
Mais père, est-ce que avance bu mat lañ leen jox wala lañ leen a dogal njëkk, comme ni nu koy waxee, comme ni nu ko defee ci beneen camp bi?
Làmb fan moo am avance bu mat? Dañuy dog ak njël.
Dog njëkk.
Dañ lay jox dog sa njëg. Nga bind signé. Jiital sa kàddu, as gor kay boo waxee kàddu moom tënk na boppam.
Ok, mais ci contrat lañ ko teg wala ci ak gore?
Non, mais contrat buñ, parce que non, buñ la joxee, xam nga xaalis kenn du ko joxe ci ruq. Dañ lay jox ne la bi signé nga signé. Ah, mais ku signé kay signé la rek.
Ok.
Boo signé, signé nga rek.
Mais eggul CNG.
CNG nu fa mën a àggee te lambu tëj ubbeegul. Ubbeegul.
Ok.
Ah, mais lu wóor ba wóor, ñun ci kaddu gi ñu tënk, muy kaddu ngor gi ñu tënkoog promoteur bi. Promoteur bi tënku ci ñun. Ñun moom la ñuy déglu.
Mais bi nga déggee sa adversaire jël na beneen avance, kon noo def?
Non, def ma dara, moom la ñor. Mais li wóor ba wóor, mun na jël 100 avance, parce que man aw ma lu ma koy conseillé, aw ma lu ma koy dolli, aw ma lu ma koy wàññi. Lu wóor ba wóor daal, moom ci diggante bii munu fee bëree kenn ku dul ñun. Suñu paree ñun nag, ku ko neex mën na bëreel, mais ñun suñu contrat ñun ak moom la.
Mais dañoo dégg ni jàpp nañu benn date boo xamante ne ni pour diggante Ama la ak ki nga xamante ne ni moom mooy Reug Reug, mois de décembre, le 27 décembre.
Nan ko non, nañ ko jàpp le 2 décembre sax. Déggoo ma la, loolu ñoom la, du ma leen wax dara. Di leen Non, du ñun, ñun amuñu date bu bon ci ñun.
Mais date boobu baax na ci yéen. Yéen daal njëkk a bëre rek.
Ñoo njëkk a bëre rek. Promoteur bi daal la ñuy déglu. Bu ne woon pare naa tey, jàpp am naa date bi suba. Ñun suñu mbër pare na, xale la ñu yor te mi ngi ci entraînement am. Lan mooy problème bi? Lii mooy liggéeyam.
Waaw.
Mais nag kenn du ñu fi téye nag di ñu tardel de.
Albourakh, dama leen di avertir nag pour muy teel a leer leer, wax ko àdduna yëpp di ko dégg. Li ngeen di bañ, su ngeen ko nangoo fee, di ngeen ko am fii de.
Muy lan?
Ah, ñun kenn du ñu njëkk a bëre de.
Ak date bu mu mënti doon.
Ah, ak date bu mu mënti doon, bu ngeen xoolee nag, jox ñu seen xaalis. Ñu téye seen xaalis di préparer benn mbër ba suñu alal ju bari jet cee dem, ngeen bëgg a dugal keneen ci diggante bi ak ku ko ci mën di dugal. Loolu yéen lay ñor.
Ok.
Mais bis bu amee, li ngeen di bañ fay lu ko yéesee am fii rek. Ndax nag kenn tënkuñu nag, kenn moomuñu. Li wóor ba wóor daal, ñun ñooy njëkk a bëre ak Reug Reug. Waaw, loolu moom contrat bee kañ la?
Waaw.
Ak bii kañ la?
Waaw.
Ah non, nañ wante de non, nit ñi nañ ar xoola ji ñuy def nii. Doxalul làmb. Day saboote. Te ay ñaari magi jëmm ku ci ne yor sa xaalis mënoon koo def ci leneen. Ngeen ne ci li ngeen wax jàppale jeunesse bee leen tax a jóg ak jàppale seen bopp.
Ak jàppale làmb.
Ak jàppale làmb. Kon xëccoo bu rëy bi lu ko fi jar? Yow ba ma déggee ne man Ama mi ngi avance su Albourakh, man su ma doon maay beneen promoteur bi soxlawuma loolu te loolu jàllul. Tasal ma takk la moom amul fenn. Wala boo amee diine nangu ko, jomaay nangu ko. Ah, sama xarit bi di ko nangu lool de.
Kuy sa xarit?
Di ko nangu lool de. Jublooy wër de, lu leer laa lay nii.
Ok, mais père, est-ce que seen adversaire bëgg na bëre ak yéen? Ma loolu tamit lu jar a bàyyi xel la.
Non, loolu moom la. Bu bañoon bëre ñun du jël xaalis, du jël suñu xaalis. Bañ koy jox xaalis waxuñu ko Tafaanaar. Ama Baldé lañ ko tuddal ba mu ne ok, mu jël xaalisam def ci poosam dem yoonam. Ñu ne ñu rëg-rëg, ñu ne ñun baax na, ñu jox ñu suñu xaalis ñu dem suñu yoon. Kon ci diggante bi kenn du fi bëree Reug Reug, du fi bëree kenn ku dul ñun.
Reug Reug du fi bëre kenn.
Ku dul ñun. Kan la fi war a bëre mën a bëre suñu ama? Xanaa duñ fi téye booy bi rek di ko traîner mu toog 2 ans bëre.
La ko daloon.
Mu yor njaboot la ko daloon nag, duñu toog mu ne yaa ngi di xool mu koy dalaat. Booy bi nag dafa toll ci liggéey. Mais nan ngay toll ci liggéey war a am ñu lay kole di la téye ndax ay xeexu nit? Ñoom nañ xeex seen biir, loolu ñoom la ñor. Nañu reyante ñoom, loolu ñoom la. Mais li wóor ba wóor mooy contrat bi ñu signé ñun pare nañ pour remplir ko. Amul leneen.
Bu Reug Reug taxaw ne ni bu Reug Reug taxawee ni Franc laay bëreel nag?
Loolu moom promoteur am la, loolu ñun suñu yoon new ci di.
Mais boobaa du ngeen toog xaar?
Non, ñun toog xewi na date bi ñu waxante bu rombee ñun amatuñ fi làmb, ñoom xam nañ ko sax. Non. Non.
Albourakh defar na affiche ni le 27 décembre. Ci la ñuy tëgg Ama Baldé ak Reug Reug.
Bu ñaari mbër yëpp wéree, amuñu benn ndog-ndog, ndax Yàlla nag mooy dogal te dara amul ci diggante bi. Ñun ñooy bëre.
Mais père, bëreeg Reug Reug du risque ah.
Tamit beneen mbir dafa am chargé de communication.
Mais ad
Ama Baldé def na affiche ne ñoom bëri wuñ le 27.
Ama Baldé Nga ne dégguma li nga wax.
Ñi yor communication Ama Baldé ñu ngi génne affiche, nee nañ ñoom associé wuñ leen ci date boobu, kon ñoom le 27 concerné wu leen. Beneen problème ñëwaat na.
Loo ñooñu ñan lañu? Ak fan lañu? Ak kañ lañu? Ah, man de xanaa ku ne xam na ne man bu ma waxee ci Ama war naa cee wax.
Waaw, yaa ci gën a yey.
Fang daj laa wax de. Dama ne Ama xam na li mu yor. Nit nag doo yor xaalisam di ko wutal yoon.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Nañ bàyyi seen caaxaan yi.
Mais loolu lépp ci biir Pikine la de.
Waaw, mais ci mën na nekk ci biir Pikine. Man de wax dëgg Yàlla du ma tooñ kenn, mais man loolu Ma li ma ñor daal mooy ñun promoteur bi la ñuy déglu ak date bi ñuy jàppal ak ñu bis bi ñu war a bëree, te ñun ñooy njëkk a bëree daal.
Gën a yaatu.
Lu mën di am nag loolu ñoom la, ak ku mën di wax yow yaa wax say wax. Man loolu man duma ku ne Ama yaatu na ginnaaw ba ku ne mën ngaa wax nag.
Mais Ama moom fu mu taxawee?
Ama fan lay taxawee lu ci contrat?
Contrat bi.
Xaay ba ku ko jël.
Bëgg bëre bañ bëre.
Ay.
Gis nañ ko mu dem ci Baye Ndiaye de.
Waaye ma ne Baye Ndiaye di nga jël xaalisam, Baye mi ma xam man.
Waaw.
Xanaa waxoo Baye de.
Waaw.
Non, te nag agressé wuñ ko, ah, te ñun duñu agressé.
Mais daal di ngeen wax.
Dinañ wax nag.
Waaw.
Li ñu mën a wax mooy Signé nañu ak Baye Ndiaye contrat, ñun dinañ respecté suñu contrat ak Baye Ndiaye. Keneen ku respecté wul sa contrat ak Baye Ndiaye nag, loolu yow la. Li wér ba wér daal, ñun ci Baye Ndiaye la ñu tënku pour l'instant.
Kenn du leen saraxe.
Non, ci àdduna. Ama daa ndakk dof. Non, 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 ñun Baye sequñu ak moom lu dul ngor ak teraanga. Loolu rek lañ seq ak moom de. Du ñu gën a gore. Moom it warta nangu ñu gën koo gore. Li wér ba wóor daal, bi muy signé ak ñun, beneen contrat amul ci diggante bi. Ñun rek la woon ak moom. Kon nag ah du ñu nangoo. Ah, mais tamit lan mooy, mais loolu sax xel daf ko nangu. Ah, bu jëlee beneen contrat am ci bakk-bakk, ñun ñu ne du ñu bëree, loolu beneen coow la. Ah, loolu ñoo duñ ko def de. Li wér ba wóor daal, suñu contrat bi ñu signé, ñun ñu ngiy déglu, ñu ngi xaar, te xam naa saw mbër jikko boo xam ne du wor. Ñooñu mu àndal dan la mu wax ak ñoom dana ko respecté ba big ba dawee xaalis ba fanaan si guddi googu ngay fàttaliku jël lépp teg.
Ci Yàlla.
Ngor bu jeexee ci ni dara desatu. Man na kenn moo waxaluma Aziz de. Man ci Ama laa féete di ko défendre. Man Ama mooy sama mbër. Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye bu ñu nawee taxaw bëgg a teg Ama ci loo xam ne mënta nekk, maay njëkk a taxaw. Barki dem rek sama communication dégg ngeen ko, promoteur yëpp laa raatale, baalo bàyyiwuma ci kenn, kon kenn ñoruma. Ama ma ñor. Ama mi ma ñor moom laay défendre. Leneen ñoruma, kenn du ko fi téye nag di ko tardel. Haute voix laa koy, Baye Ndiaye lii may yow laa koy adressé. Kenn du fi téye Ama di ko tardel. Contrat bi ñu signé ak yow moom la ñuy respecté, ci loolu la ñuy gëm, suñu yoon newul ci leneen. Awma droit nag wax ci mbëru keneen. Man ci mbër bi may yor am ci droit, moom lay wax. Contrat bi mu signé woon moom la ñuy déglu, moom la ñuy xaar. Lu wóor ba wóor, kenn du ñu njëkk a bëre.
Mais père, lii est-ce que bokk na ci liy jàppale làmb?
Non, defarul làmb, wax naa, mais wax naa leen ko. Bu sa nawle waxee ba joxe kàddu, xanaa combat Ama ak Reug Reug, àdduna bi yëg nañ ko.
Yàgg na sax.
Ah, loolu ñëpp yëgoon nañ ko. Ngor warut a maye sax di dox ci diggante bi di dugal leneen. Mën nga ne dugal naa, am nga droit dugal nag pour xaar après combat Ama. Ah, nga continuer sa, parce que mbër yàgg naa jël 3 4 contrat, mais da nga naa ko yow boo bëree kii ba pare, sama xaalis a ngi nii ci yow, proposé naa la diw ak diw ak diw, yaa toog di xaar. Waaye bëgg na coppet ci diggante bi ne ko ci pay, ñun ñu ne nemm di saxaar xeeñ lu neex. Non, duñ ko def.
Mais li ci kan lay gën a metti coow li?
Ah, ci ñoom ji xeex, ñun xeexuñu.
Mbër bi amu ci dara.
Non, amul benn am mbër bi. Contrat la signé ak yow. Contrat bi mu signé ak yow, xam nga li nga ci wax, xam na li mu ci wax. Bu contrat ba jàllee te yàqowul ci moom, feebarul, gaañuwul, dara dal ko, adversaire am feebarul, dara dalu ko, amatoo fi contrat, leneen la ñuy waxaat.
Ok.
Voilà.
Ci Yàlla. Mais loolu doy na waar de. Mais père, Reug Reug ku ne xam na ni tamit Pikine la jóge daan ki nga xamante ni moom mooy Boy Niang, te booy xool dafa mel ni Ama Baldé pare na ci ni mu waxee, blessure bi entre defar na ko ba macha Allah. Tey jii seen diggante ak ki nga xamante ni moom mooy Reug Reug, ñu ci bëri nee nañ Ama dafa waroon jëlaat keneen ba pare tuddee ko combat noppalu avant muy jël Reug Reug. Yéen ngeen choisir Reug Reug, père, loolu noo ko jàngatee?
Xaalis bu sedd fan la am?
Gisuma ko de.
Ah waaw, Ama fi mu toll bu demee booy moytu góor dañ ko war a rendi.
Ndax lan?
Ah, ku muy moytu? Amaay làmb. Barke Cheikhul Khadim, amaay làmb. Ama kay nit ñee ko war a moytu, waaye Ama ku muy moytu?
Fu Franc ne.
Franc lan la? Da ngeen ko gis mu naaw?
Déedéet.
Ah, du nit rek la jóge këram añ.
Mën a daan.
Ñu jóge suñu kër añ.
Mën a daan.
Ah waaw, lan mooy problème bi? Ama mënta daan. Ama lu ko indi fi mu ne?
Daan.
Ah, jeex na.
Mais jamono ji xaw na doy na doy waat ci côté de.
Ci li ngeen foog ak ñenn ñi liñ ko yéene.
Yéene.
Waaw, ñenn ñi. Mais Ama tollul foofu de. Ama làmb ji ku ko fi bëgg a génne yow yaa fi jóge. Ama Bokk ci da ko moom.
cee bokk.
Waaw, moom làmb.
Ama Baldé moom làmb.
Kenn waxatul loolu, bokkul ci làmb, daa moom làmb. Luy Ama daa bokk ci làmb ji bañ bëgg koo saraxe, bëgg koo génne, luy loolu? Ñun ñu ne ñu yor suñu xel di ay mag jëmm di dundu nekk ak booy bi ba mu déparé ba tey ñu yor ko suñu loxo yi, dinañ xoole kenn di ko saraxe. Bu ñu xoolee bañ saraxe ko, saraxe wuñ ko, ñun lañ saraxe.
Ok.
Te Ama mi nag suñu bakkan bii la ñuy teg ci Ama.
Kon yow contre nga ñi naan staff bi baaxul.
Ah, ñooñu seen gis-gis la ñuy wax rek.
Seen gis-gis lañ naan nit ki nekk nag fii Sénégal la am nga droit waxee sa gis-gis. Waaye Ama mës ta jóg te àndul ak ay mag. Saa bu jógee ay mag lay àndal, ay kilifa lay waxal, te lu mu wax mag ñey wax ak moom muy soog a jàll. Mais loolu moo am.
Noo déggee waxu Reug Reug ji?
Lu mu wax man du ma déglu ñooñu.
Ki koy daan dëkkul Pikine.
Waaw.
Mbër mu ko mën a daan du yeewoo Pikine.
Gis-gisam la.
Moom Reug Reug.
Waa ak bëgg naa sax li mu wax. Waaw, parce que nit da ngay am sañ-sañ, am gis-gis, jukkoy góor la. Waaye ñan la doon dajeel? Ñam doon dajeel ku ci ne mën nga koo daan. Erreur day am ci làmb, pion bu ndaw mu taxlu ci. Yaa ngi may déglu?
Waaw.
Waaye Pikine ku leen duma da nga leen abal yet wi.
Ah. Feer looy wax ni?
Ku ñu duma nun.
Àlla yet.
Waaw, da nga nu abal yet wi. Xam nga ne bu dee bàkku ci biir ne Pikine kenn mënuñu koo daan. Njuumte am rek.
Ok.
Njuumte am rek, waaye lu jàll jàll na, duñ saltel victoire am. Waaye nanu abal yet wi rek. Waaw, nan delloo yet wi. Loolu muy wax mbër yàgg na ko wax ñëw ne gàng.
Mais man damay dégg ñoom ñu naan Pikine seen toolu maam la de. Waa Caaro yi ñoom Reug Reug.
Waaw, nañ ñëw bay ko nun bay nuy tool làmba jalan wax. Tool yaa nga ca jilax nu ne fa ak Papa Ngom teg na fa nuy bay ay tamaate ki soble di ko jaay. Fii du ay tool.
Mais damay dégg yéen ngeen naan fii seen toolu maam la, ñoom it ñu ne seen toolu maam la.
Tool yi jógee na léegi ay brique fi ne de. Gars yi tabax nañ ko ba ay yoo fi ne de. Ku attanul brique yi wéer ko say tool yi maam na nga ñibbeeg sa sobley maam de. Yooyu jeex léegi ay brique fi am te brique ay chinois ko fi def. Kon nee leen brique yi suñuy brique yi maama. Waaw, mais du fi ay tool. Tool jeex na fi.
Mais barki démb tamit sa benn doom tamit bëri na digganteem ak ki nga xamante ne ni moom mooy Lac de Guiers. Nga gis ko mu wax ba jooy. Nga xam ni kii jom a ngi ci moom, père.
Waaw, booy bu am ngëm-ngëm.
Muy Prince.
Booy bu am ngëm-ngëm. Te man damay dégg gars yi di wax, mais man li mu bëre dama cee d'accord.
Ndax?
Mooy xale.
Waaw.
Mooy wuti wuti na.
Waaw.
Yàlla xañ na ko.
Waaw, dëgg la de, kenn mënu ci dara.
Toogoon tey xoola ba Lac de Guiers dal ci koom daan ko, luñ koy wax?
Waaw.
Mooy xale daa waroon attaqué.
Waaw.
Xam nga lan la, nañu bàyyi critiquer mbër. Nit du sonn ci combat am, def li mu war a def yëpp ñëw. Te li mu war a bëre la bëre, ñëw na attaqué. Moo doon xale, moo doon wuti, Yàlla xañ na ko. Ban ñàkk jom la wone? Wonewul benn feñaak, wonewul ñàkk jom. Ñëw na attaqué, juum na ci biir bëre. Ñu daan ko, ku dul juum amul.
Dëgg la de. Te ki ko daan.
Ki ko daan daan na ku ne ku dul moom.
Dëgg la de.
Fi ku dul Eumeu Sène mënoo fee bàkk ko ci Lac de Guiers. Nan yem.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Nañu yem. Bàyyi booy bi bañ ko frustré, ñaanal ko, encouragé ko mu dellu ci ay entraînement am.
Surtout.
Amul leneen.
Dëgg la.
May booy jantal booy nga, guerrier nga. Kenn dàqu la, kenn dumawu la, kenn ñettabu la ba daan la. Yaa bëre, yaa song, yaa def lépp.
Ndeysaan.
Juum ci biir bëre ñu daan la, jeex na.
Jeex na de, dëgg la de.
Ay jooy yëpp jaru ko. Yàllaay séddale jour boobu xañ nañu, nañ jël lu ñu ko ko. Te jàppale la na nga continuer sa entraînement. Amul leneen, amul leneen. Booy bu am ngëm-ngëm la te bu soobee Yàlla yent bi lépp lu ko rëccoon dana ko récupérer te dara rëccu ko ndax xale la.
Mais
Waaw.
Mënuma dem te waxuma sa doom Wally Seck. Fan yi attaque personnelle yi bari na ci jëmmam ji. Am Wally indil Wally, Wally moomul Sénégal, moomul li coow loolu en tant que baayam boo ko déggee nu mu lay def?
Waaw, loolu communiqué naa ci, nee naa leen gis-gis yee bokkul rek. Fa mu waxee la ñu déggul. Nee naa leen waale xanaa waxul pour suñu réew mi. Mais pàcc ba mu ci féete kenn du ko doxal te bokku ci. Ci aar ba mu ne woy wa mu ne. Boor boobu bépp nit mënu cee doxal ak koo mën di doon nag. Te Wally dugalu ci loxoom. Waaye réew mi Sénégal. Non, nit ñi nañuy am dégg-dégg. Loolu boo ko ñoroon am na caution. Mu dem déposer ji wuti candidat. Xool naa nit ñi woy lañ ko toppeem réew mi.
Ci Yàlla.
Nit ñi dañuy bàyyi diaboliser. Waale weex du ko rek. Mais xam nañ fi Wally waxee nañ ko ko nangul. Waaye bu nit ñee gasee seen pax na pare laa suul. Nga dem ba romb pax ma sa benn tànk dugg boo moytu rek ñu bu max la nga ne gàng ñu suul lool lool rek la du leneen. Mais Wally moom ku ne xam na ni suñu réew mi tax koo wax. Nañu wante dëgg pàcc ba mu féete. Ak ministre ba mu féete lañ ko dénk ci loolu la wax. Mais xanaa yaakaar naa ne suñu réew mii Non, loolu Waly waxewul foofu. Non, nañuy am dégg-dégg.
Tapha Naar teel a am tur. Ñu naan dibiteri Tapha Naar. Tapha Naar ak làmb. Tapha Naar, fan la ko làmb, virusu làmb duggee? Ndax keroog dañoo waxtaan ak Père Diaw, mu ñuy wax sa diggante moom, Aziz Ndiaye ak Cheikh Teranga.
Ndeysaan.
Ñooñu sax yàgguñu ci làmb.
Ah.
Non.
Dégg nga ñim la limal.
Ñooñu boo yooyu ñu wax, ñun bokkuñu sa génération wu làmb. Xëy na moom. Waaw, xëy na moom génération, mais boo yooyu sax ci làmb la ñu fekk. Ñu ànd ak ñoom ci làmb.
Yéen a leen tette ci làmb.
Waaw, ñu ànd ak ñun nag ci làmb. Man ba may yor cumikaay Balla Beye mbapat. Numéro 1.
Oh, loolu du tey.
Laaj leen ko moom. Fu ne nu dem fa. Keroog bi Souleymane Balde di daan Bombardier ca Mbour, man la àndal, Tafa Sow, Balla Beye numéro 1. Mbaye Gueye, Papa Diop, ma seetaan ko. Dama ne nit ñi nañuy laaj ñi ñu war a laaj. Ñi war a wax di wax. Jóge université nag, yor sa big ak feuille di bind, man ta tax nga xam li ci secret bi ci biir làmb. Ñu dañoo yàgg ci làmb, ànd ak mbër. Mu ne nag yor cumikaay mbapat bu ne. Keroog ba Balla Gaye mii, loolu yàggul sax. Di bërëg dallu ca mbapatu Max Mbergane. Waaw. Ñu dem ba final, dallu daan ko. Teraanga jañ doon jox Balla Gaye da koo sànni. Yaramu ne la géddee bëtt géew bi, dañ koo dab. Ma ne ma xëy na Matar Jum. Man am na benn boy bu ñuy wax doomu Dubalees la, dégg naa ci koñ bi la dëkk. Mu ne ma ci man lay nekk Balla Gaye, léegi mu fekk la fe sax. Man ko kenn mun koo tere doon champion.
Oh, boobu loo gisoon?
Mu ne ma lu tax nga wax ko? Ma ne ko booy bi dañ koo jox, dafa bëre ba final ñu daan ko, mu gedd lépp. Génn ñu dabi ko. Ay yéreem ci mbedd mi la ko solee. Direct bañ a ngi ci yaram wi. Bañkat boo gis day wuti fi boppam. Kenn mënu ko tere dégg daale. Ba ma koy wax boobu kenn xamul Balla Gaye, kenn gëmu ko. Te li ma la Matar Jum mi ngi dund. Te mën naa leen jox numéro, ma ngi ci Italie, ngeen woo ko laaj leen lii ma leen di wax. Ne tuuti Balla Gaye ne sa jamet, man ko booy bii laa lay wax. Booy mën naa mën ko góorgóorlul, kenn mënu laal tere dégg daale. Dégg na ko de.
Dégg na ko de. Futur roi des arènes.
Waaw, Aziz Ndiaye nag ci làmb la fere, papaam da ko daan uuf mu nekk xale mu ndaw di ko yóbbu ci làmb. Doful de, làmb ju mu tëgg xam na ko.
Du ngaaka.
Non, ñii di jay jay ci làmb, li ay xam ci làmb dañ koo xam. Moo rocceeku rek xëy na bàyyi, mais Aziz, ay papaam uuf na ko yóbbu ko làmb. Mu nekk ay 3 ans, 4 ans. Mu màggee ci làmb, am Aziz ci làmb daanaka la fere, xam na lépp làmb. Secret bu mbër di dawal ak la kenn mënu koo liñ jaa ci làmb. Dajee yàgg moom la fawee, ay amul bëgg-bëgg beneen bu dul làmb.
Da koo xam.
Daa xam leneen. Làmb rek la xam.
Dafa loo ñu mën a fàttali ci carrière Falaye Balde?
Ba Falaye fekkee ma làmbam. Wala boog fekke naa ko mais seetaanu ma ko. Mais maa moom danañ daal nañu bokk toog. Lu bari mu may wax ci boppam, am yu bari yoo xam ni ba ci benn faj bu muy fajee biir sax dénk na ma ko, wax ko nu mu koy fajee. Waaw, biir moo ci mënoon, biir buy metti.
Ci Yàlla.
Mu am ay secret yu bari ma ne mos na ma ne toog nañ ba si yàgg mu yëngal bopp bi. Dama ko xamoon. Man ko baabooy am na loo bëgg a wax de. Ama romb. Mu ne am naa lu ma metti. Man ko lu la metti? Mu ne ma kii am na lu ne ci man, ma war ko koo jox. Te ay atam motewu ko, boo ko atam di mote du ma fekk ci àdduna.
Oh.
Fa lay wax na ma lii ci këru dëgg la nekk, ma nekk ci këru fen. Muy Bu ndaw romb ko.
Boobu Ama xale la.
Maa toog nii ci pilier bi ci ma man saa bu ma mosaan ñëw saal, bala maa dugg saal maa ngi moo may toog. Moo yónnee boisson mu sotti ko ci satale bi parce que sët yi dañ ko yeb. Dañuy ñëw jël boisson bi di ko naan, mais bu ko sottee ci satale bi dañuy yaakaar ne ndox mu muy jàppoo rek la.
Ci Yàlla.
Xam nga nante la woon nag du ngaaka de. Kàllaama gi moo ngaaka mais nante la de. Kàllaama gi dem ca pël ga mais oh akay nante. Ñu toog mu wax ma lii, yëngal bopp bi, Ama romb ko mu ne kii.
Bu ko di mate woon.
Boo ko am na loo xam ne mi ngi ci man, ma war koo def ci moom. Mais ay atam mateegu ko, te bu ko ay atam di matee du ma fekk ci àdduna.
Oh. Waajaloon na boppam.
Waajaloon na ko, waajal na doomam. Lu leer laa lay ne moo tax ma ne Ama nan ko bàyyi nii rek.
Ci Yàlla.
Li muy doon doon nga xale am na ngërëmal baayam de. Ci lu ma fekk man.
Baayam ñoom ñaar daanaka dañoo dem ba da nga yaakaar ne sa sëtam la. Fu mu ko fekk da koy bëriloo gësam paa bi yëngal ko. Lancante ay coups.
Ndax jege gi mu ko jege.
Ndax jege gi mu ko jege. Suñuy wax ba ñu ba maag fa falaay ba ama egsi damay wax ne ma noppil fenkat la. Xam naa jikko bàyyi ko bu ñëwee bàyyi ko bu ko faale. Bu ko defee ñu noppi mu ne am ama ñëw gësam ko boobu booy la yëngal am ngeen lu ngeen doon wax de man ko ñemewuñ cay wax moo tax li ñuy wax dañuy noppi ba nga dem. Ama sama ama la kooku daanaka maa ko jur.
Waaw bilaay ndeysaan.
Kooku lu
Nga jëkk a jooyee jooy ci làmb. Nga am lu la metti ci làmb.
La man lamb bi ma gën a naqari ci Ama wala ci kan?
Ci Ama wala keneen wala beneen mbër parce que nee nga Balla Beye numéro 1 nga jëkk a àndal.
Waaw, Balla Beye même bu daan daanu la koy daaneel moo koy def. Moo mënoon ñëpp ci bopp.
Balla Beye Moustapha Gueye.
Moo leen gënoon aay. Balla moo gënoon aay gars yi bokkuñu. Mais nag combat bi ma jooyloo dëggantaan ci Ama mook Franc la.
Mook Franc.
Ama daa mën Franc foofu Franc daan. Looloo ma jooyloo damaa xam Ama.
Xam ni moo mën Franc.
Waa xam ba ñuy dem làmb ja la ñu yóbbaale.
Waaw.
Du neex a wax daan nañu duñu yàq duñu saltel victoire am. La ma jooy moom. Ama xam na li tax ma jooy man xam naa moo man xam naa li tax ma jooy li tax mu laxasuma ne ma bàyyil mu sedd. Moom xam na lépp.
Kon est-ce que du looloo indi Zil toog ci siège bi jugul?
Non, loolu ñun ñi ànd ak Ama ëmb ko.
Waaw.
Ñun ñoo xam li ñu yóbbu làmb ja.
Ok.
Waaye du garaawul daal daan nañu Yàlla na ko jig champion la. Te daan na keneen ku dul ñun. Te dana daanaat keneen ak keneen Yàlla na ko Yàlla defal ba mu des ñun.
Mais
bu yoon jeexul. Waaxasul du jeex.
Mais gëm-gëm gi ci Ama ku mu taxaw jàpp ne moom moo la mën loolu fan la ko jëlee?
Jukkoy góor la. Fu jukkoy góor ci góor rek la ko jëlee. Góor koo dajel ba bañ lay duma gëmal ne yaa man te kii nga jëm ci kawam yaa koy duma. Góor noonu lay demee.
Da koy jaral signature ñëw mu waat.
Mais gëm ngëm-ngëmam lay de Ama lu mu waat gëm na ko.
Ok.
Mais yorul dogal bi.
Waaw.
Ah, ki yor dogal bi kenn la. Mooy dogal. Waaw, mais Lu ko neex lay def.
lu ko neex lay def.
Ama la vrai la. Te billaay wallaay pël bi bu ñëwee tey ci làmb ji di ngeen xam ne la vrai ñëw barke Seexul Xadim.
Yaa ngi koy wax ak àll de.
Barke Serigne Touba Mbacke bu Ama delsee di ngeen xam ne góor ñëw na. Te ki moom yëf yi ñëw na ci yow te da koy jël. Aaw bee ku mu neex ku mu naqare moo leen man.
Est-ce que du loolooy ni mu naan góor góor maa mën?
Billaay moo leen man. Waaw yow.
Lii la de ngëm-ngëm.
Bàyyi Ama wax na.
Mais bàyyi Ama bu waxee.
Wax na ba jooy.
Wax na ba jooy. Wax na ba jooy Alaaji Medun wax na jooy na. Li mu gëm la nee na Ama Baldé bu ñëwaatee non nee na nga gis leneen. Ama Baldé dafa bokk ci làmb Alaaji Medun. Ama Baldé mu wàcc arène nationale. Ama Baldé mu dugg si. Ama Baldé mu fecc gin ci cere ndawal. Ah, Ama mënul ñàkk ci làmb Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Ama Baldé ni nga xam ni làmb da nga cee bokk. Man bi ma ko waxee sax dañu ma day làmb. Ma ne ko làmb ci la bokk mu ne ma moom làmb. Loolooy làmb. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Moo tax nit boo nekkee mbër góorgóorlu góorgóorlu moom moo ko may lii di jege say waajur di bañ di wor. Mbër du wor, mbër du wor. Barki borom Touba mbër du wor. Mbër du wor de. Gis nga ko ci bàyyiwul ah lem beeg dem añi ji beeg dem grand place ak di waxtaan lii rek nga ciy jëlee. Nañ ciy bàyyiwaat xel bu baax lu mat a bàyyi xel la. Alaaji Medun tey ñu ngi woon fii ci Pikine seet si woon ki nga xamante ne moom mooy suñu père Tafa Naar wax na lu am solo mais ñoom li ñu gëm mooy Ama Baldé moom mooy njëkk a bëre. Ñoom seen yoon newul ci date seen yoon newul ci kuñ jox avance seen yoon newul ci lenn. Nee na sax ña ñay jàpp beneen date tamit nee na yoonam nekku ci. Moom li mu gëm mooy avance bi digganteem la ak ki nga xamante ni moom mooy Reug Reug te digganteem ak Reug Reug nee na keneen du ci bëre. Kon mi ngi noonu jot ngeen ko gën a abonné gën a partagé di leen jox rendez-vous ci beneen ndaanaan ci beneen champion. Jaa ngeen jëf.